Asalaamaaleykum gars yi, da ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey nag day ñëw ci li nga xam ne moom mooy turu canal, nan lañ koy changer, comment changer le nom de votre canal YouTube ou de votre chaîne YouTube. Sa turu canal moo ngi nii. Par exemple canal bi mu ngi tudd, maa ngi ko tuddee Pape Mor Lo positif, mooy canal ma doon dugal histoire yi. Léegi tey su fekkoon dama bëgg a ñëw ma changer ko, tudd ko Pape Mor Lo motivation exemple. Léegi nan laa koy changer ak changement boobu lan moo si aju? Am nga ñaari option pour changer ko boo duggee sa canal. Bu njëkk mooy nga ñëw fii, cliquer directement ci fi ñu def bouton bi ñu def personnaliser la chaîne. Boo ko daan cliquer, am na feneen beneen page bu mu la daan yóbbu. Léegi nag boo ko cliquer ci onglet personnalisation bi YouTube def ci biir YouTube Studio la lay yóbbu. Léegi nga mun nga ko cliquer dem fa, mun nga ko def tam comme d'habitude, comme nga dem ba YouTube Studio soo ko def. Bu dee boobu da ngay cliquer fii, nga ñëw cliquer, boo cliquer sa logo ci canal, nga ñëw cliquer YouTube Studio comme ni nga ko xamee. Su YouTube Studio ubbeekoo, lan ngay def? Da ngay ñëw fii à gauche, di nga fi gis lu ñu def onglet personnalisation bi. Waaw, bu fekkee xamoo onglet personnalisation, defoon naa ci vidéo. Waaw, i bi nga xam ni génn na ci angle vidéo bi, i bi ci angle vidéo bi, voilà, mi ngi nii. Boo ko cliquer, dina am lien bu génn vidéo. Boo ko cliquer, dina la yóbbu ci vidéo bi nga xam ne wane woon naa nu ñuy personnaliser li nga xam mooy onglet personnalisation. Boo fa duggee, nan nga ko war a defee. Léegi boo ñëwee onglet personnalisation, nga cliquer. Soo cliquer, automatiquement la ngay def, da ngay ñëw fi ñu def information générale bi, nga cliquer ko. Soo cliquer information générale, gis nga turu canal bi, gis nga ñu bind la ko fii, nom et description de la chaîne. Bind nañ la fii turu canal bi, tur def nañ à côté crayon. Crayon bi ngay cliquer. Soo cliquer crayon bi, gis nga indil na la compte personnel la nag moo tax. Voilà, gis nga mu indil la tur ak sant. Voilà, dinañ la won tam après bu dee compte de marque moom, tur bi nan lay affiché woo, dinañ la ko won. Waaw, du ñàkk après naa la defal vidéo différence compte personnel ak compte de marque, moo pour nit ñi xam différence bi lan la. Naa si def vidéo incha Allah. Léegi bu dee compte personnel, comme gis nga moo ma bind, moo bindal ma tur ak sant, moo tax ñaari case la def, case prénom, case nom. Waaw, bu doon compte de benn case rek lay def, bindal la nom de la chaîne. Voilà, fi nga koy defee. Léegi Pape Mor Lo mi ngi nii, ma bëggoon bind léegi Pape Mor Lo motivation laa ko bëggoon tuddee. Léegi damay ñëw fii, c'est simple, ma def motivation. Mais defee motivation, léegi lan laay def? Ma ñëw fii, ma def publier. Voilà, ma defee publier, jeex na, sama turu canal changé nañ ko. Waane nag su ma demee ci YouTube directement, ma dugg ci canal bi, xam nga def naa Pape Mor Lo motivation. Léegi ma cliquer ci nga si lien, sama lien wu canal, ñu dem ñu xool. Gis nga Pape Mor Lo motivation changé na automatique. Voilà, cliquer naa ko, mu changé automatique Pape Mor Lo motivation. Léeg-léeg nag ñu bëri fii dañu leen di problème, da ngay changé sa turu canal. Soo ko changé, nga ñëw ci YouTube, nga dugg, nga gis ni lii du changé. Voilà, mu defal la ba léegi Pape Mor Lo positif. Ñu bëri dañ jaa ñu defee nag affaire bi li ñu ko defee enregistré moo baaxul fa fekk. Non, ci YouTube la. YouTube léeg-léeg nga changé turu canal, mu def 24 heures pour soog effectif. Léeg-léeg nga changé ko automatiquement, nga dugg nga xool, gis nga mu changé automatique. Léeg-léeg nga cliquer, nga ñëw 24 heures, chaque instant nga ñëw nga xool, gis mu affiché ba léegi Pape Mor Lo positif. Te boo duggee ci sa biir YouTube Studio, nga gis li nga changé, motivation bi nga def def na, mais nangu ko enregistré, parce que gis nga ba léegi mooy comme fii, gis nga mi ngi def Pape Mor Lo positif. Xam nga réinitialiser ko, nga xool, mën na ko fi bàyyi, mën na ko changer. Loolu ci YouTube la nekkul, du nekk si yow. Voilà, gis nga dem na, bi ma ko réinitialiser nga def na Pape Mor Lo motivation. Léegi nag boo ko changé, l'essentiel li ci am solo du mu affiché fii wala nga ñëw ci YouTube gis fii ba léegi mu affiché wala affiché wul. Fi ngay xool xam ne yow li nga enregistré baax na, mooy fii bi nga enregistré, defee enregistré, bi nga defee publier ba pare ba enregistré nga ko, nga xool fii ba xam li nga publier nekk na fi. Voilà, fii turu canal bi muy affiché, fii mooy nom réel bi, fii ba xam affiché. Su fi affiché rek, li nga def baax na. Léegi nag soo duggee, soo xoolee fii ba léegi mu affiché nom bu njëkk bi, wala nga dem YouTube ba léegi mu affiché nom bu njëkk bi, xamal ne YouTube moo defagul changement bi, moom ci système bi moo defagul changement bi, mais yow def nga ko. Léegi nga bàyyi noonu. Léegi nag léegi-léegi nit bëgg a changer turu canalam, changement bi bañ, lan moo koy waral? Ñu dem xool lan la si Google wax. Voilà, page bi détail la la jox rek ci ni ngay defaree affaire changement, mais li ñu ci intéressé lan la? Mooy bind bi mu def mu encadré mu zone moo ñu ci intéressé. Muy lan?
Vous ne pouvez changer le nom de votre chaîne que trois fois en 90 jours. Loolu mooy lan? Mooy sa turu chaîne bi wala sa turu canal YouTube kat, munoo koo soppi lu ëpp ñetti yoon si 3 weer. 90 jours moom mooy 3 mois. Munoo changer sa turu canal bi lu ëpp ñetti yoon si li nga xam ne mooy 3 weer. Boo par exemple, loolu mooy soo ko détaillé woon nga mun ko comprendre. Mooy tey comme def naa Pape Mor Lo motivation. Léegi motivation bi ma juumu, ma def ko pare, ma enregistré Pape Mor Lo motivation, ma juumoon si motivation bi ma juumoon, ma tàppe ñaari T par exemple. Waaw, ma ñëw ma changé waat ko. Léegi suba ma xool daal, ma ne Pape Mor Lo motivation bi daal nekkul exact daal, ma defar léegi Pape Mor Lo histoire positive. Waaw, ma changé ko. Xam nga changé naa ñetti yoon, jeex na. Léegi su ma toogee waag sama xel mi werante, ma bëgg ko indiwaat ci Pape Mor Lo motivation, du ma ko mën fii ak matul 3 weer. Loolu parce que damaa def ñetti changement ci lu matul 3 weer. Waaw, ci ñetti changement def naa ko ci la matul 3 weer. Bala mu ma nanguwaat ma def quatrième changement, il faut ma toog 3 mois. Waaw, loolu la. Waaw, boo ko changé ñetti yoon si diir si période 3 weer, bala ngay mën a defaat quatrième changement, il faut nga toog 3 weer yoo xam doo ko mën changé. Léegi-léegi nag sa canal bu fekkee par exemple tey yow da nga fi def ay changement yu bari ci diggante bi, doon xamoo daal ban tur nga war a tuddee, ngay choisir tuddee benn. Xam nga da nga war a concentré wu ba xam tur bi nga war a tuddee sa canal exact, nga soog a def changement bi. Mais waroo def changement bi xalaataat non tur boobu baaxul, def changé waat, toogaat xalaat tur boobu baaxul, xalaat. Déedéet, du noonu. Da ngay toog ba xam exactement ni nga bëgg a tudde sa canal, nga soog a def changement. Ce qui fait que boo defee changement doo fi ñëwaat di ko changé. Te boo kil bindee li nga bëgg a bind ba pare, toujours balaa ngay def publier, comme boo ñëwee fii, bind nga li nga bëgg a bind ba pare, bind nga si place nom bi lan nga fi bëgg a def, place prénom lan nga fi bëgg a def, place nom lan nga fi bëgg a def. Balaa ngay def publier bi muy enregistré, nga vérifier bu baax ba xam juumoo, amul ay faute orthographe ak yu demee noonu, ba pare nga soog a def enregistré. Voilà, loolu daf lay éviter ay ngay ñëw di répété waat ak yooyu quoi. Voilà, noonu la affaire bi di demee. Gis nga, mais sama lien bi nga xam lien personnalisé bi ma defoon di nga changé wu ma, danga koo bàyyi nii, parce que boobu boo ko changé, képp ko am da nga ko partagé woon lien personnalisé directement bi, teg lien bi teg la am, su ko cliquer mën na si bañ a dem. Voilà, moo tax mun nga ko bàyyi noonu ba la neexee, bu dee ñi nga ko partagé woon dafa bëri. Loolu mooy nii, mooy ni nga xam ne noonu la ñuy changé li nga xamante ni mooy turu canal. Voilà, ci canal personnel. Léegi ñu doon wan na nag bu dee li nga xamante ni mooy compte de marque nan lay demee. Voilà, compte bi compte de marque la. Bu dee compte de marque, gis nga, xam nga compte bi ñu ko tuddee les meilleures solutions, muy buñ vidéo yi ñu doon def ay exemple, ñu créé woon canal bi pour joxe ci ay vidéo exemple. Léegi ma bëgg koo changer, par exemple ma bëgg a def, ma bëgg a dindi lee bi, ma bëgg a tudde canal bi rek meilleure solution. Fii ngay cliquer ci crayon bi comme d'habitude bi nga duggee information générale, nga cliquer crayon bi, même procédé rek. Waaye mais gis nga, comme li ma la waxoon fële, gis nga fii indilu la prénom ak nom. Lu mu la indil? Nom de la chaîne tout court, jeex na. Nom de la chaîne jeex na, indil la ay tur ak sant. Voilà, léegi bu ko defee ma bëggoon dindi lee bi, ma def nii, ma def meilleure solution. Léegi après ma ñëw fii, ma def publier. Waaw, mu jeex. Voilà, boo defee publier, mu tënk ko en compte. Léegi nag mën na ko changer léegi-léegi, effectif léegi-léegi, mën na effectif fii ak 24 heures. Mais bu passé 24 heures nga continuer di gis sa turu canal, xamal ni yaa problème, changement bi nga def effectiful. Da ngay ñëw fii ci biir fi ñu def nom et description de la chaîne, nga xool turu chaîne bi, xool ba xam changement bi nga def bind na ko fii. Su ko bindul fii, nga xam ni kon il faut nga xaar, da nga changer wala am na keneen ku changer sa canal tur bi loo xam ni ëpp na ñetti yoon si 3 weer. Moo tax il faut nga patienter. Kon noonu lay demee. Kon vidéo fii lañ koy yemale. Nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy changer turu canal, moo xam mu nekk turu canal personnel, moo xam mu nekk compte de marque. Léegi nag, comme ni ma la ko waxee, dinaa def beneen vidéo boo xam ni dama lay expliquer compte de marque mooy lan ak compte personnel mooy lan, pour mu leer. Ñu bëri loolu nag dañ ci am ay jafe-jafe, dinaa noo compte bu nekkee compte de marque, defe ne affaire yu bokkul la. Mais nag du ma la si wax dara, waxagum dara. Bu vidéo bi may def noonu, dinaa ko leeral ba mu leer, ba ku nekk xam am na différence, lan mooy différence bi, ndax day jouer ci monétisation, ndax du ci jouer, ndax day def impact ci sa visibilité, ndax du ci def impact, nga nekk compte personnel ak compte de marque. Dinaa si def vidéo, def ci ay leeral, incha Allah rabbi, du yàgg dara.
Mun na mu nekk vidéo bi di ñëw wala beneen bi siy topp. Kon maa ngi leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi ngeen seetaan vidéo bi. Di leen demander, su fekkee abonné go, c'est très simple, bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi ngay cliquer pour abonner. Après, bul fàtte cloche notification pour vidéo yi ñuy dugal nga mën ko yëg. Bul fàtte tam dem ci canal Waxma bi, abonné fa, dinañ fa di dugal ay vidéo yoo xam ne nu ñuy gagner xaalis ci internet la. Kon ma leen di sant, di leen gërëm, leen jox daje ba vidéo bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.